هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk ñi suivre ci seen bii di Fityatul Islam TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Fas yéene ànd ak yéen suñu émission bi di Ad-Dikra ak beneen gan, comme ni ñu ko daan defee rek, incha allahu taala. Mu fas yéene waxtaan ak yéen ci li xamante ne moom mooy ngëneelu tudd Yàlla, ci ngëneelu tudd Yàlla ak lan mooy tudd Yàlla ak yan njëriñ la tudd Yàlla am, incha allahu taala. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, mu traité ñu li xamante ne moom mooy thème bi, incha allah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mbokki jullit yi, liñ bëgg na waxtaan ak yéen mooy azikru, tudd borom bi tabaraka wa taala. Zikru moomu nag, pour ñu xamle ko, mooy ni ko yenn boroom xam-xam yi jàngalee. Nee nañ tudd Yàlla mooy tudd gi jaam bi tudd boroomam tabaraka wa taala, di ñu xabaare lenn ci jëmmam moom borom bi tabaraka wa taala, ak i melokaanam, ak i jëfam, ak i atteem, ak di jàng téereem bi, ak di ko ñaan, ak di ko tagg moom borom bi tabaraka wa taala, ak di ko wéetal, ak di ko sant. Loolu ci tënk mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla aay ci ñëw bari na torop, ahadis yi ci waxit bari na lool, mais ñu tënk ca yenn aaya, comme ni ko Yàlla wax: alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Eey yéen ñi gëm Yàlla te seen xol di dale ci tudd Yàlla, xanaa du ci tudd Yàlla la xol yi di dale? Bokk na ci xadis yooyu, xadis bi yonentu salaatam ni leen ne: xanaa duma leen xibaare jëf ji gën ci jëf yi, tam gën a baax ci seen boroom, tam gën a yëkkati seen daraja, tam gën ci yéen ngeen di dépassé or? Jëf jooju ak ngeen dajeeg seenu noon, ngeen dóor loosam, mu dóor seen loos. Saxaaba yi ne ko: qaalu balaa yaa rasulallah. Mun leen: zikrullah. Kon tontu na leen ci boobu ni leen tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla lan lay wane foofu? Kon wane na ni lu foor la nga dajeeg noon bi sax, nga dóor loosam, mu dóor sa loos ci biir xare, li muy foor foor, tudd Yàlla moo ko gën a foor. Bokk na ci nga nee tudd Yàlla ba tey, xadis bi naa: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayiti. Ki nga xam ne day tudd boroomam ak ki nga xamante ne du tudd boroomam mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee. Kon ku tuddul borom bi tabaaraka taala mi ngi mel ni dee nga. Loolu lu ñu koy déggee mooy kon tudd borom day dundal, tudd Yàlla day dundal ruu, day dundal nit ki. Kon ku tudd borom bi tabaaraka wa taala, kooku war na xoolaat boppam bu baax. Kon tudd Yàlla lu am solo la. Kon seen différence ñoom ñaar mi ngi mel ni kiy dund ak ki dee. Kon loolu buñ ko waxee rek war na tax jullit bu nekk góorgóorlu ci di tudd borom tabaaraka wa taala ci guddi ak bëccëg. Tudd Yàlla ay njariñam bari na torop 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 torop, waaye ñu jukki leen ci juróomi njariñ rek. Xëy na bu doon loolu rek jar na nit ki kon tudd Yàlla ba sonn. Ba ci jiitu mooy tudd Yàlla day tax nga jege borom bi tabaaraka wa taala te daf lay bëgg. Kon nit ki borom bi tabaaraka wa taala bëgg ko war na koo jaral lu ne. Jege borom bi tabaaraka wa taala war na laa jaral lu ne.
Kon lan moo koy maye wala lan moo bokk ci li koy maye moo di tudd Yàlla. Beneen bi mooy day dindi njàqare te da ngay bëgg, da ngay bëgg, maanaam sa xol day dal, sa xol day dal. Kon tudd Yàlla day dalal xol, ba pare day dindi njàqare, ba pare da lay bëggal. Kon loolu lépp bokk na ci. Ñetteel bi moom tudd Yàlla day waral boo amee yépp, day waral nag yombalal la dugg àjjana, dalay yombalal dugg àjjana. Li tax dalay yombalal dugg àjjana mooy yonent sallam ba mu koy wax naa ñaari baat, ba muy wax ñaari baat ya, xam nga ne loolu day diisal misaan ak yooyu yëpp, ci tudd Yàlla nga ko mën a daal di amee. Bokk na ci tudd Yàlla loo xam ne fii ci àdduna nga koy jariñoo mooy day dàq seytaan. Ku la dàq tudd Yàlla la seytaan gën a mën a daw. Essayé leen li ma leen wax, ku la dàq tudd Yàlla rek la seytaan gën a daw. Tudd Yàlla nag bi ci gën a rëy kon mooy jàng Alxuraan. Boobu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu moo dàq dàq seytaan. Beneen bi mooy bokk na ci ñeenteel bi mooy tudd Yàlla day tax say mbir yomb. Tudd Yàlla day tax sa mbir yomb. Juróomeel bi mooy moom tudd Yàlla de moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi. Lu tax moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi? Boo koy def jërul ngay jàpp, boo koy def daal xanaa ci yenn bërëb yi ñu la ko teree rek, comme ku ne kuy dem wanag wala comme yu mel noonu. Waaye par loolu kon amul fenn foo xamante ne tere nañ la tudd Yàlla. Booy tëdd, booy taxaw, booy dox, booy yéeg wala booy war ci oto wala leneen loo mën a def, del tudd borom bi tabaraka wa taala. Kon daal zikru am na solo torop, tudd borom bi tabaraka wa taala am na solo torop. Kon Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla may saxal suñu làmmiñ ñu koy tudd laylan wa nahaaran. Hada wallahu alam wa sallallahu ala Muhammadin wa sallim.
Ñu ngi sant borom subhaanahu wa taala, di am contentement bu rëy ci leeral li fi Oustaz jot a leeral, di ko ñaanal borom subhaanahu wa taala sàmm ko te aar ko, di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen ngeen incha allahu taala. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا